Ak xaalis bu baree bari boo xam si kon douanier yi fare ca Pikine ñoom ñoo ko jàpp, mu di kon saisir record, di loo xam si mi ngi soog a am. 6 milliard yu toftal la ñu daal di teg loxo ci xaalis bu baaxul bile. Am na tamit koo xam ni tegaale nañ ko ca loxo, Marie Angélique Faye.
Brigade douane bu Pikine daal dina teg loxo ay defkatu ñaawteef ci wàllum faux billet, ginnaaw biñ ko xaymaa mu toll ci 6 milliard ci sunuy koppar. Mu nekk ab opération bi ñu amaloon 15 ci weeru avril bi ci ay booru 17 heures. Loolu tax ñu jàpp ci lu tolloog 35 000 ci këyitu xaalis bu baaxul, 10 000 yi ak juróomi nekk coupure 500 euros ak 20 000 wu 100 dollars. Ginnaaw biñ ci defee 2 semaine di ci liggéey bile intervention, tax na ñu jàpp ci ab suspect boo xamante ni sénégalais la, doon mbubboo ni fajkatu cosaan la. Ñu jàppee ko ci benn auberge biñ doon raxasee xaalis bu baaxul boobule. Buñ sukkandikoo ci élément yu njëkk bi nga xamante ni enquête bi moom la wane, moom mile dafa bokk ci ab réseau boo xamante ne ni Sénégal fii la nekk, mu bokk ko ak yeneen dëkk yu ñu jege. Naka noonu douane Sénégal bi dañu xamal ni bii mooy saisir faux billet bu gën a jéggi dayoo bi ñu mës a def.
Association des maires du Sénégal di kuréel gi ëmb maire yi nekk ci réew mi, ña ca fare ñoom nag nee nañu àndunu ci mébétu ko nguur gi ci boole yenn ci maire yi jaarale ko ci acte 4 de la décentralisation. Bu ñu sukkandikoo ci seen secrétaire général, loole lanu ca nar dëgg-dëgg waxuñu ko. Bokk na ci sax xalaatub ne élection gox-goxaat yi ñu war a amal app ba mu war a am du fa am. Mbay jonn la ñu teewlu ko ak Mohamed Diop.
Gouvernement bu bees bi li muy tudde acte 4 te la nga xam ne woon nañu ci benn atelier Saly ba nu waxee ne dañu bëgg a wàññi ay commune wala boole ay commune wala tas ay commune, AMS dafa jël position boo xam ne dafa leer nañ que d'accord ñu tey, d'accord ñu suba ñuy wàññi ay commune wala ñu tas ay commune. Te bu ma ne AMS, c'est l'ensemble des maires du Sénégal, même ñi nga xam ne ci jëmmi jamono dañu créé woon kuréel bi ñuy wax réel, ñu bëri ci ñoom fekk nañu daje boobu. Les maires ci benn baat la ñu wax d'accord ñu, parce que loolu recul démocratique la, recul de la décentralisation la. Fu ñuy xaar nguur gi mooy régime yi fi jiitu, jéego yu ñu def ba ñoŋal décentralisation, bu deful lu ko raw mu bàyyi état collectivité yi nu ñu mel. Ñu ngi xaar nguur gi ci mu yokk les fonds de dotation et les fonds d'équipement, mais surtout xaalis bi nga xam ne waxoon na daf koy jox communes yi ak département yi pour ñu mën a fay yokkute bi ñu yokk ci salaire travail collectivité territoriale, foofu lañ koy xaar. Vraiment des réformes consolidantes. Li ci tey xel rek mooy ministre des collectivités territoriales ak ministre de l'intérieur nga xam ne mooy organiser élection ba léegi ni yooyu yu ñu yàbbi ci datu élection yi ci convocation collège électoral, mu mel ni am na lu ñu ruumandaat. Loolu nag liñ ci xam wax nañ ci, bu ñu indee leneen maire yi dinañ taxaw ak acteurs politiques yi pour joxe seen position.
Kàddu yi Mbay Jonn mi secrétaire général kuréel gi ëmb maire yi nekk ci réew mi. Dañuy des wax ci wàllu politique ak coalition Diomaye Président fële ca département bu Fatick nag, ñaar ñoo xam ne ci la fare ñooy xëccoo. Loole nag nar a andi ak njeexintal ci ni nu bëgg a yaatale seen coalition bi ci boobule gox Aminata Goudiaby.
Samedi yamu 11 ci weeru avril bi ñu weesu, ay membre coalition Diomaye Président ñoom amoon nañ am ndaje. Biñ ci jugee nag la ñu tabb ñoom benn coordonnateur départemental ne mooy jiite ci département bu Fatick seen coalition. Serigne Ndiaye la, mooy directeur général bu Promovilles. Samedi bi yemook 18 itam mu am beneen groupe bu bokk ci coalition Diomaye Président boo xam ne itam dañu taxawal ñoom itam nee ñu seen coordonnateur bopp, mu di Djidiack Faye, moom mooy directeur bu agence régionale de développement bu Fatick. Ci salle bi ñu doon amalee ndaje mi, maire yu Niakhar, yu Diofior ak itam yu Diaoulé fësal nañu fa ne ñoom bokk nañu léegi ci coalition Diomaye Président boobu. Lii nag moom mooy wane ni fi mu ne ñaari tendance moom moo am ci biir coalition Diomaye Président ci département bu Fatick. Situation la boo xam ne nag fi mu ne ñëpp a ngi koy waxtaanee ci dëkk bi ak sax ci biir réseaux sociaux yi. Ñenn ñoo xam ne nag seen xel dafa màcc jëm ci wàllu politique, jàpp ne problème bi buñ ko lijjantiwul mën naa indil gàllankoor coalition Diomaye Président bi nga xam ne dafa nekk ci wut doole ci département bu Fatick pour dem ci élection territoriale yi ñu jëm, ndaxte buñ ca eggee ca kanamam dina gis APR ak itam Pastef. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Nawet bi ñu dëgmal waral ba baykat ya fare ca bassin arachidier di yëglu ne nag daaw jiw bon lañu jotoon, wari lool nag gerte geek buuse beek lu bënn. Loolu nag la ñuy artu ne bu nu fekkee ni teeluñu cee jóg, dina mel ni campagne njaayam gerte gi ni mu gàllu goose. Wax nañ itam ci engrais bi na nga xam si loolee lañu ca xalaat. Cheikh Tidiane Cissé mi nga xam mooy seen président lañ ciy teewloog Ndeye Fatou Diop.
Dañ nekk organisation boo nga xam ne dañuy dem dans l'anticipation. Léegi nag nguur gi lañ bëgg a waxal. Engrais ren nekk na difficulté boo nga xam ne bu doy waar la ci àdduna bi yëpp. Suñu usine engrais bi nga xam ne moo doon defar engrais bu baax bi nga xam ne mooy de l'engrais complet, ren doxul. Donc buñ demee bay defar beneen engrais d'une autre manière, foog ñu jox ko maanaam ay nit ñu xam formule, les titres, pour ñu am au moins respecter yenn titres yi nga xam ne moom lañ ko doon respecter ci engrais bi nga xam ne moom la doon usine bi di defar. Sinon on aura des surprises yu mag sur les rendements. Dana nekk catastrophe bu mag. Fi mu nekk nii, perte commercialisation, bëgg a perte campagne hivernale dana métti. Suñ mbokk opérateurs yi la ñuy bëgg a waxal. Ren benn baykat du nangu ñu defal ñu jiw bu nga xam ne dafay am saleté, parce que seen cahier de charge yi dañ leen ne opérateur buy joxe ren jiw na def taaraar seetal gerte gi pour jox ko baykat yi. Donc loolu moom benn baykat du ko nangu. Donc ñu ngi aviser ci loolu. Problème mu soccet yi, soccet yi bëri nañ ci àll bi, te spécialiste yaa ngi wax ne sax soccet yi dañoo nen bàyyi ci suuf si, te Yàlla ji bu tawee mun na éclore, mun na toj, te bu tojee mun na premier ñi ca njëkk ji mun na leen di indil ay problème de faagagal. Gouvernement bi nag dañ koy wax ne ko muy déglu acteurs yi, acteurs yi di leen di wax lu nekk ci terrain bi, mais duñ toog ba ñëkkat ne jonn problème yi di am, situation di indi ay problème yu dul jeex. Teeloon nañu anticiper, dégg nga maam, sur la commercialisation. Gis nga commercialisation bi ni mu doxee.
Ñu delsi fii nii ci Ndakaaru, utali Kër Massar. Tey jii askan fa yeewoo ñooy doon ñaxtu ndax ne nag Mbëbës fa ñuy tuur mbalit ma, saxaar sa fay jóge di leen dugg, loole dem na ba jural leen tooke, am ñu cay feebar, am sax ñu cay faatu. Loolu nag lan ni mënuñoo wëy di jànkonteek lu ni mel, di sàkku ci kilifa yi ñu daal di ànd ci ay saafara. Karim Gueye mi wax ci seen tur lañ ciy teewlook Aminata Ba.
Décharge Mbëbës bi dafa nekk loo xam ne tooke la ci quartier yi. Depuis lu yàgg ba léegi ñun fumier la ñuy noyyi. Air Yàlla bi nga xamante ne Yàlla moo ñu ko defal mu nekk air pur, noyyi wuñ ko. Fumier bi la ñuy fanaanoo, moom la ñuy yeewu, moom la ñuy lekk, moom la ñuy naan. Suñu doom yi dañuy màgg ci li nga xamante ne moom mooy loo xamante ne mooy pollution bi, mooy loo xamante ne lu dangereux population bi, ci feebar yoo xamante ne mooy feebarum li nga xamante ne mooy dënd. Lii nag dafa war a dañ, lii dafa war a jeex. Muy ñu nekk fii, Yàlla subhaana taala jox ñu air bi neex bi, ay nit taxaw di taal di ñu polluer. Am ñam ne fii lañu jógee am ay asthme, am ñam fii lañu jógee dee. Ñu ngi intervenir autorité yëpp, di tàmbalee maire ba président de la République ba ministre environnement. Lii nañ ko fi dindi, na fi saxaar Mbëbës bi jógee, na fi xet bi jógee, na fi Mbëbës bi jógee. Fii ku fi yàgg rek dootoo wërati. Ñun ñu fi dëkk di fanaan nag di nooy li nga xamante ne mooy fumier Mbëbës bi, di nooy ay produits chimiques, di nooy ay loo xamante ne nit ñi dañ koy jël di ko taal ci population bi. Waaye ndax duñu yërëm population bi? Nañ yërëm population bi. Kon santé dafa nekk lu am solo. Santé bi ñu wax nii dafa am solo. Suñu avenir xale doom yi mi ngi en jeu. Quartier yi nañu dajaloo taxaw xeex lii. Dañoo bëgg solution durable, mooy dañ ko bëgg a faj benn yoon, Mbëbës bi nga xam te ne dootul polluer kenn.
Fu soriwul Kër Massar dara, Zac Mbao foofe ndaw ya fa fare ñoom itam dañ doon ñaxtu ne nag meeru gox ba moo fa daal di xal ab pàkk, bëgg faa def ab terrain synthétique. Loole nag la ni duñ ca dal ndax nag bari na feneen fu mu ko mën a defee. Janloog taskatu xibaar yi ñoom lañ ci doon amal seen kuréel gile. Seeku Jabaate ma leen jiite lañ ciy teewloog Salamata Ousmane Diallo.
Pour mbir bi daal bu mu xewee, dañoo xëy benn jour rek, on veut nous forcer, nous imposer un projet de terrain synthétique bi nga xam ne àndul ak ñun li nga xam ne moom lañ bëgg, àndul li nga xam ne moom la population bi soxla. Idée bi, nous ne sommes pas contre idée terrain synthétique, on ne sommes pas contre, mais fi mu ko tànnee moo baaxul. Un projet d'une aussi importance, xanaa na doo ñëw force ko nit ñi, di nga jël temps waxtaan ak population bi, ñu mën a adhérer peut-être ci projet bi. Mais dañoo gis ne monsieur le maire dafa ñëw rek bëgg ñëw forcer projet bi. Xamuñu nag lan moo nekk ci ginnaaw. En fait, benn terrain synthétique nekkul Sénégal bu gratuit, loolu lañ ko waxante, parce que ñun xam ne terrain synthétique dafa am ay coûts, te coûts yooyu tey jii maire du génne xaalisam. Donc ñi nga xam ñoo ko utiliser dañu ñoo génne seen xaalis pour def ko. Mais tey jii boo ko defee, peut-être amaana man maa ngi liggéey, man dina am lu ma ko fay, kii mu ngi liggéey dina am lu ma ko fay, mais xale yu ndaw yi ñoom lan lañu def ak ñoom? Et centre de formation yi nga xam ne ils sont au nombre d'une dizaine de centres de formation école foo xam ne chaque jour dañu utiliser terrain bi, est-ce que ñoom ils ont les moyens chaque fois bu ñu bëggee utiliser terrain bi dañ ko di ko utiliser? Te est-ce que ñun loolu dañu arrange? Parce que ñun bii kese lañu am, on a aucune autre alternative, amuñu ko.
Donc loolu boo xool tey jii, boo ko defee tey, da ngay exclure, mun naa wax ne 90 % des jeunes yi nga xam ne utiliser terrain bi. Ñun nag mun bëgguñoo bàyyi projet bi taxaw ba pare ñuy jàmmaarloo ak ñoom. Dañuy alerter l'opinion nationale, on alerte le président de la République, dañuy alerter ministère des Sports ak COJOJ bi nga xam ne moom mooy mbir bi foofu la jógee. Parce que je pense que projet boo koy defal ay jeunes, ay jeunes ñu ne taxaw ne bëgguñu, te nga leen koy forcer. La moo tax nga ñu koy forcer? Il y a beaucoup de terrain yu fi nekk. Ba pare on a une autre alternative, il y a un terrain de 6000 mètres carrés bi nga xam ne mu ngi fii cité assurance Zac Mbao la bokk. C'est un terrain nga xam totalement dédié au football, mais nañ ko yóbbu foofu. Et pourquoi tey jii monsieur le maire bëgguñu forcer projet boobu? Ñun loolu mooy suñu problème en fait.
Gaaya dëkk la bu nekkee ca département bu Dagana. Foofe seen wàllu wér-gu-yaram lañ doon saytu. Am na ci nag 500 doomu aadama yoo xam ni jafe-jafe yi bët la ñu daal di amee, ndaw ya ak ñi nga xam si nag ñoo di màggat ya. Mbir mi daal dina leen di laal. Bëccëg boo xam ne nag dañ doon xool seen wàllu wér-gu-yaram ci lundul fay dara lañ fa doon amal. Docteur Babacar Toumbu mi nga xam ne nag moo daal di nas boobule mbir, moom lañ ciy teewloo ko Mamadou Diagne.
Ñu nekk ci dëkku baykat, te kuy wax baykat mooy ki nga xam ne presque toute la journée soleil bi mi ngi ci sa kaw, te loolu ku nekk xam ne ne jafe-jafe lay def ci bët yi. Bokkul ak technologie bi nga xam ne ñëpp am nañuy écran, mu bokk aussi ci li gën a sonal bët. Ñu ne kon ñu tàmbali ci jàppale dëkk bi ci wàllu gis, ndax sooy xool ci jamono mag ñi rek daan dégg ñoom ñoo am jafe-jafe boobu, waaye tey ñu gën a ndaw dañuy am jafe-jafe bët. Ñu ne kon suñ ko defee dina mën a soulager population bi dans son ensemble, ci góor, ci jigéen, ci mag, ci ndaw. Kon loolu mooy entamu partenariat bi nga xam ne seq nañ ko ak suñu partenaire américain boobu, mu indi fii li nga xam ni moom mooy consultation gratuite en ophtalmologie, boole ak nag ay lunettes yi nga xam ne ñu ngi ko commandé France ak États-Unis. Bu si nekk tey soo ko doon wecceeku dina mat 250 000 jëm kaw. Yooyu itam ñu jagleel ko suñuy mbokk yi nga xam ne tey ñoo nekk ci commune Gaye ak lu ko wër. Patients yi pour l'instant ñu ngi ci consultation yi, daanaka tey ñu ngi ci 200 et quelques patients consultés, te xam naa bëgg naa leen bés ñu continuer sax ba 19 heures, 20 heures su ko laajee, pour que ñu egg ci baaru 450 jëm 500. C'est affluence bi tey lu ëpp 1000 nit tey teew nañ fi ci ñu nekk ci biir commune Gaye ak lu ko wër.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Professeur éducation artistique yi ne nag dàquñu benn yoon daal di gedd examen baccalauréat ak BFEM yi nu jëm. Li leen naqari nee nan waa G7 ci li ñu xaatim déggoo ak nguur gi ba tekki suuf seen grève, dañ caa fàtte ñoom seen ay jàmbat. Bokk na ci nag ñi nga xam ni ñoo daal di génne ci École nationale des arts, ñu dugal leen ci fonction publique bi. Seen secrétaire général Seydina Omar Seck lañ ciy teewlook ndongok.
Njàqare ak tiis lañu am bi ñu gisee ni état bi signé na ak ñenn ci jàngalekat yi protocole boo nga xamante ni nii du lenn lu dul ay diggé encore. Naka nga mën a gréver pratiquement atum lëmm ni na état bi respecté accords yi, na état bi bàyyi dige yi, alors tey nga signé protocole boo nga xamante ni nii ay dige kese la? Te li ci gën a kéemtaane mooy dige yi yii fin 2026 la, yii yu ci bari fin 2027 la, am na ci sax bu laal 2028. Mais li ñu doon naqarlu tey rek mooy ëllëgu professeur d'éducation artistique yi. Dem nañ ci autorité yépp waxtaan ci ak ñoom, way syndicalistes yi aussi waxtaan nañ ci ak ñoom. Bi ñu grévé nag tey ànd ak ñoom ci xeex boobu ba tey ñu war a signé, gis nañ ni protocole bi ñu signé amul fenn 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 fo nga xamante ni nii wax nañ ci ngir régler problème yi way jàngalekat yooyu di dund. Ñuy artu nag, comme que demee na nii, ñuy artu autorité yi, di artu autorité académique yi, que boo sàggantuwul ci BFEM ak bac budul am discipline d'art la ñu jëm, ndaxte nag pesum kanam borom moo koy fajal boppam. Lii dafa mel ni dañoo nekk ci système bi doon ay cadre de la hiérarchie A3, waaye gëdd bi ñu war a jox joxuñu ñu ko, ñi ngi bloqué carrière yi ba pare aussi gëdd bi ñu war a jox discipline yi joxuñu ko. Loolu nag bëggoon nañu autorité yi yëg ko et ñi ngi organiser wu ba lépp loo nga xamante ni war nañ ci comme taxawaay, incha Allahu rabi dinañ ko ci def.
Mbañ gàcce yi élèves yi di jànge ca diwaanu Fuuta, loole moo metti lool ñi nga xam ne ñoo nekk biti réew te fare fa. Tax nag ñu daal di xool pexe yoo xam si nag dinañ ko tekk ba dugal seen loxo ca école ya nekk foofu. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw ñaari école préscolaire ak élémentaire bu ci nekk 11 classe, ñi bokk ci diaspora bi fare ci diwaanu Fuuta kat ñu ngi waxaat ci ñoom. CEM bu Agnam Codey dafa dalloog bloc pédagogique ak benn complexe sportif bi nga xamante ni doomu dëkk bi te nekk ci États-Unis d'Amérique moom moo ko réalisé. Mu topp ci magam yewoon nekk ci diaspora bi fépp ci biir àddina. Mamadou Sall daal di génne lu xaw a ëpp 200 millions ngir réaliser infrastructure yi lee.
Ce projet, c'est juste se redonner au terroir d'où l'on vient.
Projet bi li ko yëkkati du dara lu dul delloo njukkal sama réew, ndax nag ci école Sénégal la ñu jàng, fii la ñu daal di duggee ci biir, jógee dugg ci biir àddina, dem wut alal ci bitim réew. Kon warugar la ci dépp doomu réew mi, loo am nga indiwaat ko sa dëkk. Man nag dama tànn njàng, ndax du bi yoon la ñu commencé, daanaka li ñu mën ñoo ngi koy def bi, maanaam diaspora bi ci diwaanu
Mais quand même, un appel solennel que je jette, c'est que.
Ngir kon gën a dooleel waaye itam gën a rafetlu jéego bi nga xamante ni doomi Fuuta ci bitim réew ñoo ngi koy def, moo tax jëwriñ gi yore wàllu njàng mi ci biir réew mi daal di dépêché directeur de cabinet am ngir kon teewee ci Agnam Thioday.
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre bi yore wàllu njàngale mi, bu doon sagam moom ci boppam mooy ñëw fii teew ngir màggal bés bi, ndax nag li ñu boole fii ci Agnam Thioday dafa am solo, gannaaw sax bâtiment yi nga xam ne ñoo ngi koy dalloo, waaye dafa jëm ci wàllu njàng ak njàngale. Li nga xamante ni nag Mamadou Sall def na ko fii ci Agnam Thioday dafa doon loo xamante ni mbégte gouvernement bi yëpp, doomu gox bi ca bitim réew, maanaam immigré yi.
Le CM les Agnam, c'est un sanctuaire.
Li nga xamante ni moom lañ dalloo ci Agnam Thioday dañu rek gën a dëggalaat ni doomi Matam yi ci diaspora bi ba léegi ñu ngi wéy di dëggal seen loxo ci anam bi nga war a def ba soppi dundini doomi aadama yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam.
Ko ak bëre door, Ada Fass moo daan tey Eumeu Sène, da ko cabaxal kon daal di daan leader bu Taïchinga, di 14e victoire Ada Fass mi gën kon di dugg ci cercle VIP yi. Ñu déglu kon kaddu yu mu yëkkati ginnaaw ndam boobule mu am.
A gën a suuful man moom bokkul, bokkuñu quoi. Li ma mën a def moom mënu ko def. Yaa ngi gis coup bi, coup bu ko romb, ma dóor ko plaqué, mu taxaw, ma dellu ginnaaw pat, mu daw jël gi nga, ma daw jël, ma jël tànk bi plaqué, mu bañ. Xam naa ne champion la, du ma daw, mun naa daw mu mbor mbot ma wala mu gàllu ma, ma téye ko. Waaw, bëreek moom lamb bëri la rek. Lii moo waroon am, ndax de sama adversaire bërekat la, il faut bëre tey feeñ. Xam naa ne champion la, xam naa ne bu ma juumee daf may daan, mais li ñuy wax rek, sport xale quoi. Moom dama koy encouragé bu baax, sama grand la ndeysaan, di ko jaajëfal bu baax a baax. Dine lamb moom nii la rek, dafa mooy chance. Maa koy sant bu baax a baax a baax, di sant tamit waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, Grand Dakar.
Ada Fass kon ginnaaw bi mu daanee tey Eumeu Sène ci arène nationale, Gaston Production daal di tëgg lamb jooju. Football la ñuy waxtaanee, 23e journée Ligue 1 ñu ko doon wéyal tey. Teungueth FC def opération bu baax, dem ca Parcelles, daan AS Cambérène 1-0. Biu Rufisquois yi, Raphaël Ndong moo ko dugal. Linguère daal di nërmeelu ci terrain am, AS Pikine moo ko fekki daan ko 4 buts à 0. Mamadou Lamine Correa moo dugal ñaari but, Mangone Ndiaye ak Ousseynou Touré ñoo dugal yeneen but waa Pikine. Taxawaay joueur yi, entraîneur bi di Massamba Cissé rafetlu na ko bu baax a baax, ñu déglu ko.
Dañuy sant Yàlla. Linguère nekk na dëkk boo xamante ni dafay naqaree ñëw fii di fi jël ay points. Donc tey Yàlla dimbali nañu ba ñu gagné fi, te duñ def loolu sant Yàlla, mais aussi di ci profité di féliciter xale yi. Jàpp naa ne def nañ li ñu war a def. Nekkoon na match boo xamante ni xamoon nañ ne du yomb, mais heureusement Yàlla dimbali ñu mu yomb, parce que ñoom boo xoolee bi ñu gagné tous bi, ñoom ñoo gagné, mais dañu préféré jël vent bi pour après contre ñu. Heureusement pour nous, ci biir vent boobu aussi ñun dañu ne gars yi comme que même su fekkee dañu nekk à l'extérieur, nañu jël ay risques ñu jege leen. Ñoom dañu nekk tuuti ci ay jafe-jafe, mais nan leen jege, jéem a jouer seen kaw, jéem a récupérer ballon bi le plus rapidement possible ci seen zone. Yàlla mun na def ñu dugal ci but, mais voilà, loolu Yàlla def.
Mu ngi noonu kon Massamba Cissé, ginnaaw ñu daane waa Linguère bu Ndar 4 bal ci dara. US Ouakam moo daan Walidane FC 1 bal ci dara. Cheikh Tidiane Camara moo dugal but Wakam waay. Ca Ziguinchor, match nul, ku nekk dugal sa morom benn but diggante Casa Sports ak Guédiawaye Football Club. Ansoumana Samoura moo njëkk a dugal pour waa Ziguinchor. Patrick Bass daal di égaliser pour GFC. Ñoom daanaka seen mbébét matal nañ ko. Joseph Senghor moo leen di tàggat, ñu déglu ko.
Waaw, ñun xamoon na ne Casa tey match bi yomb parce que dañuy def saison bu baax ren. Xam nañ nag aussi dañu sonn parce que Casa dimanche ñu ngi woon Tëngéej jouer en milieu de semaine, donc c'est trois matchs en une semaine. Donc dañoo bëggoon jouer sur la fraîcheur. En deuxième mi-temps xamoon nañ dañ sonn, mais suñu plan de jeu bi yëpp faussé parce que Casa dafa teel a dugal. Bu mu dugalee, il fallait qu'on réagisse calmement, sereinement. Ñun dañu doon xaw a douter parce que après deux défaites, c'est pas facile pour les garçons. Donc le doute da doon commencé ñëwaat. Il fallait que ñu calme, dalal leen. Bu ñu égaliser, on a mieux abordé le reste du match. Donc ñun suñu objectif moo doon arrêter hémorragie bi, am un point. Donc on l'a largement atteint. Mu ne nii lan moo des? Ñibbi noppalaku, après continuer notre lutte pour le maintien.
Joseph Senghor di entraîneur bu kon équipe bu Guédiawaye, ñoom kon tey dañoo def opération bu baax ci gis-gisam, dem ca Ziguinchor daal di def match nul un but partout ak équipe bu Casa Sports. Du ñàkk kon ci sunu yeneen xibaar yi ngeen dégg Bala Jiba mi tàggat kon équipe bu Ziguinchor. Abdourahmane Thiam moo nangu kaddu yooyule. Ci Ligue 1 bi ba tey, jàppale ni kon 23e journée bi dinañ ko tëj ci lundi bi. HLM mooy daje ak Stade de Mbour. AJEL donte sax dafa ñàkk ci week-end bi, moom moo wéy nekk leader, am 43 points, ñetti poñ ëppale US Gorée mi nekk deuxième, 4 points nekk digganteem ak Teungueth FC nekk troisième. Sonacos ak AS Cambérène bu fi yëf yi yemoon dañuy wàcc Ligue 2. Ligue 2 boobule sax la ñuy waxtaanee. Ñoom benn match moo amoon tey ci 23e journée bi. Jàmbaar moo dalal AS Kaffrine, daan ko 1 bal ci dara. Vieux Diallo moo dugal biu académicien yi. Jàmbaar mooy troisième, ñetti poñ nekk digganteem ak Esamay FC bu Ziguinchor mi nekk leader, am 38 points. Esamay FC ëppale ñaari poñ Douane mi nekk deuxième, ñoom 36 points lañ am. Port ak Thiès FC su fi yëf yemoon dañuy wàcc. Ci altine bi, Oslo mooy la jàkk Guelwaar FC ngir tëj kon 23e journée bu Ligue 2 bu Sénégal. Ñu dem ci bitim réew, doore ko Angleterre, 33e journée Premier League. Manchester City tey ci choc au tableau bi moom moo daan Arsenal mi jiitu 2 bal ci 1. Doomu France bi di Cherki ak Alan ñoom ñoo dugal pour Citizen yi. Ñoom kon ñëw seen digganteeg Arsenal mi jiitu, ñetti poñ moo nekk seen diggante. Kai Havertz moo dugal sax biu Arsenal bi. Ndam bi daal di relancer xëccoo titre kon champion bu Angleterre, ndax Manchester City am nañu match retard boo xam ne suñ ko gañee dañuy tolloo poñ ak Arsenal. Derby bu Mersey, ñi di waa Liverpool ñoo ko gagné 2 bal ci 1 ci kaw Everton bu Idrissa Gana Gueye, Iliman Ndiaye, ñoom ñaar yëpp nekkoon titulaire. Égyptien bi di Mohamed Salah moo njëkk a dugal pour Liverpool laata kon Van Dijk di leen jox ndam ci bal bu mu mbëkk 2 buts à 1. Ca Allemagne, Nicolas Jackson dugal na tey pour Bayern Munich, moo dugal seen ñaareelu but. Ñoom ñoo daan Stuttgart 4 bal ci 2. Ca France, match bi gën a fës ci bëccëg bi, Olympique Lyonnais moo ko gagné, dafa daan Paris Saint-Germain 2 bal ci 1. Seen bi bu njëkk bi, doomu Brésil bi di Endrick moo ko dugal. Moussa Niakhaté nekkoon titulaire, nekk tamit capitaine bu Lyon. Ibrahima Mbaye nekkoon ci banc bu parisien yi. Parisien yooyu la sax ñoo wéy nekk leader, ëppale benn poñ Lens mi nekk deuxième, waaye Paris am na benn match retard. AS Monaco moom dafa def match nul ak Auxerre, ñaari bal ku nekk dugal sa morom. Crépin Diatta nekkoon na titulaire, Lamine Camara bokkuloon ci match boobule. FC Metz daal di ñàkk digganteem ak Paris FC 3 bal ci 1. Habib Diallo dafa génn 30e minute ak blessure bu mu am taxoon jeexal match boobule. Mu jeexale ko ak Sadio Mané ci Arabie Saoudite, moom it tey dugal na pour Al Nasser. Ñoom dañoo daan Al Wasl 4 bal ci dara. Quart de finale AFC Champions League 2 bu Asie lañ doon kon jongante. Soo koy méngale, muy méngoo kon ak Europa League bi, mooy fukkeelu but ak ñett bu Sadio Mané dugal ci saison bi. Ñu fàttali ni kon information mi ci wàllum lamb, Arafas moo daan kon tey Eumeu Sène ca arène nationale. Di jaajëfal Kader Lo mi nekkoon ci technique bi, di leen jaajëfal ci déglu bi.